Ok, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Mbàkke, kàddu yi mënul woon ñàkk li arab di wax di wa xaddul kalaami ma afaada, te wax ji am na njariñ. Donte sëñ Abo wax ji leer na, am na fasaaxa, leeral na lu baree bari, waaye yow it faram fàcce nga ci ay bunt yu am solo yoo xam ne mënul woon ñàkk. Yàlla na suñu boroom fay la te gën a yokk xam-xam gi. Ci tënk rek ñu xamee ko noonu, xam ni yoonu murit ni mu ko tënkee loolu la. Kon su ko defee yin ci leeral yu baree bari ci di ay principe di taxawaay ak leeral yoonu murit, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. La Sëriñ Tuubaa waxoon rek moo ci nekk: waalam bi anna waqta shaxsin min aaz ashyaihi fastaxilanhu bila aaz. Nit ki daal dundam temps la la ko suñu borom tënk, te temps boobu lu am solo la, lu am njariñ la. Kon nit ki na koy jeexal, na ko soxlawoo ci mbir yu gën a rëy. Mooy himma gi Sëñ Tuubaa woote woon, mooy am yittey xam li nga nekk lan la, am yittey fasee si sóobu ci lool nga nekk, ndax lool dong mooy jëriñ nit ki. Ndax bépp waxtu boo xam ne sànk na ko ci lu neexul suñu borom subhaanahu wa taala, ëllëg ak rëcc la koy jural, ak rëcc la koy jural. Kon su ko defee ñu gën a demaat jàng ji laxasu, ndax Sëriñ Tuubaa yeggoon na ci jàngal. Sëñ Abo tudd na ko sànq, ñi toll si jàng mu leen xamal ci téere yi, ñi nga xam ne weesu noon jàng googu sax da leen daan defal ay tomb. Loola waraloon tomb yi ngir ni jàng du wees kenn, te nit ki lépp lu muy jëf rek war na kaa teg ci ay dalil yu leer a leer, xam fi mu koy teg fan la. Su ko defee ni ngi sant sëñ Abo baax ci waxtaan bu am solo bi ngir njëkkanteel wax, di sant sëñ Mbàkke it ci leeral yi nga xam ne dolli na ko ci thème bi. Di ñaan suñu borom mu barkel leen seen xam-xam, gën ko yokku yitte gin am ngir leeral bunt yu mel ni yu baree bari yoo xam ne moom ubbi na ko, yu baree bari yoo xamante ni murit bu ne war na di ko gëstu, fexee jege koo xam ne ku xam la, mu xamal ko lim nekk lan la. Ndax nit ku nekk su ñun sa àdduna nim la ñoree ba lépp lu si jëm, nooy def ba dund, nooy def ba portable yi xew, lu su nekk ku nekk mën nga ko manipuler, mën ngaa dugg ci lu nekk. Kon ëllëg ëpp naa sàggane. Nan fexe góorgóorlu lu nekk lan la, bañ a ànd ak mumbaay bi rek, xamuñu ci lu nekk lan la. Ndax loolu nit ku yeewu wala nit ku xam as xam tuuti warut nangu loolu ci wàllu diineem. Su ko defee lépp lu ñuy def suñu diine rek, nu xam fan lañ koy teg, xam ci lan lañ koy sukkandiku. Jàng nag du wees. Yem sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni minal mahdi ila lahdi, ci berso ba nit ki di faatu dafa war a di jàng, bis bu ne dafa war a di dolleeku. Ndax Abdullah ibn Abbas yaakaar naa moo waxoon wax jooju, wax ju rëy jooju, moo waxoon ni bi qalbin atuqin wa lisaanin sa'ul, mu ne ci loolu laa amee xam-xam. Te saxaaba yi bi yem sallallahu alayhi wa sallam di ñëw di woote lislaam, ay magum jëmm lan woon, demoon nan ba toll foo xamante ni ñii amoon nan ak njaboot, waaye teewul nee na xol bu mun a jàpp ak làmmiñ bu mun a laaj ci la amee xam-xam. Kon nit ki lu mu xamul da koy laaj, fexee ko jàpp di ko jëfee. Ndax bis bu nekk boo laajee dara loo xamut, jéem gaaw si jëfe ko. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ni ci Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko nettali, wala Cheikh Mouhamadul Diop Dagani, moo wax ne daara ji kenn rek moo xawoon a tolloog moom ci wàll xam-xam, waaye fam ko rawee mooy jëfe ko. Saa su lu mu jàng da koy dem jëfe ji. Kon ñu nit dara weesuwul si ñun, na ni gaawantu jéem a xami li nga xam ne moo ni jariñ ëllëg. Buñ ko xamee nag, gaawantu si jëfe gi, ndax mooy am njariñ. Ndax xam-xam gi lu mu bari wala lu mu mën a jàng te jëf topp sa rek, su boobaa loolu ni Alquran nettali rek moo ni dar kamasali ximaarin yaxmilu asfaaran, mbaam bu yenn loo xamante ni lu diis la, du ci xam lu dul diisaay bu yenn woon ay téere, xamul ci téere dara, diisaay bi dong la ci yëg, wala iyaazu billah. Kon ñi ngi sant kilifa yi nga xam ni doon nañ def waxtaan baax. Su ko defee mbokk yi, ni ñu ko waxee woon sànq, njëkkante waxtu bi nu jàll ci li nga xam ni moom la nëseroon Sëriñ Saaliw Jonn ci yenn ci ay laajte yoo xamante ni tukkee na ci mbokk yi fi teew, bëggoon cee am ak leerlu ci wàllu diine ak ci fànn yu baree bari. Su ko defee nu jébbal ko kàddu gi. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi day laaj lan mooy importance su julli mbooloo ci lislaam. Loolu la bëgg a xam, yitte gi nga xam ne julli mbooloo am na ko ci lislaam. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem ñuy dégg kàddu gi, di yëkkati nuyoo boobu Ak ziyaar yi ni ko ñi ma jiitu defe rek, di ko teg ci loxol suñu kilifa gi nga xam ne taaral na jotaay bi, wax dëgg fa Yàlla, gën na ko jox xiima tamit, muy a Cheikh Tàkko Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadinil Fadil ibnu Cheikh al Xadim. Di gën a ndokkeel Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñu ko wax ne gën nañoo bégati, suñu xel gën naa dalati bu baax a baax. Yàlla nañ la fi yàgg a fekk si, nga yàgg di taxawaay taxawaay bu rafet bi nga xam ne bi la fi sëñ bi di indi moo taxoon. Wax dëgg fa Yàlla, sant nañ ci bu baax a baax a baax, te sëñ bi tamit mu ngi koy béggee bu baax a baax. Bu ko defee, comme ni ko mbokk yi waxe rek, sëñ Abdourahman, ñu jaajëfal mboolem ñi fi jaar. Sëñ Abo, waxtaan wi amati na solo lool. Mook sëñ Bàkke, intervention bi mu ci def, te daa mel ni guddi gi buñ ci waxtaanee yoonu murit yell na, ndax ci la yoon wi tàmbali, ci la mate. Tàmbali gi mooy ci Mbàkke Kajoor, guddi gi ba bët set ci la sëriñ bi woote def déclaration bu màgg boobee ne yonent bi dee ma feeñu, nee na ma waxal ak sa mbooloo mii, yar leen ci himma, waaye bu leen yar ci njàngum kese mi xewoon. Sëñ bi tàmbali ca loolee ba ci ni ko sëñ Bàkke waxee léegi, kenn ku ne nga yar ko nag ca la méngoog moom. Waaw, bi mu demee tamit ba yoon wi war a mat, ndax lu ci bari ci gëstukat yi, sëñ Bàkke nga koy leeral léegi, yenn saa yi dañuy xaw a amuk jaxasoo ci kañ la yoon wi tàmbali ak fan la mateeg kañ la kii. Waaye tàmbali gi moom mooy ba ko yonent bi feeñoo rek jox ko irsaad, ndax irsaad ci la ñuy jële tariqa, ne ko wooteel, ndax mooy rek irsaal ci nubuwa. Waaw, ne ko wooteel, jox ko ndigal. Waaw, naka noonu ba wird wi ñëwee nag ca gànnaar, foofa la mate, mu doon al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon daanaka foofu jarta, daanaka bariwul ay jafe-jafe daal. Te yaakaar naa ne boo duggee ci Minanul Baaqil Xadim moom, wax dëgg fa Yàlla, doonte maqaamatul yaqin la topp, waaye da nga fekk ci biir ay jukki yoo xam ne lu ci nekk rek dana la bàyyiwul dara ci yoon wi. Waaw, bàyyiwul dara ci sëñ bi tamit. Waaw, ak ñoom àndaloon, kenn ku ne rek mën nga caa def gës ab baxsu ci moom génne ko. Kon yaakaar naa loolu rek lañ doon kii ci waxtaan wi jàll. Bu ko defee ci laaj yi, xam naa nag day ndigal rek, duñ ne duñu tontu ay laaj, waaye buñ ko daan def ci ay ruq lañ ko daan def, ndax bañ guñ dégg, ndax xëy na xam-xam bi daa bariwut. Waaye jàpp nañ ne xëy na luñ ci def ci ndigalul sëñ bi rek, incha Allah Yàlla mën na cee def barke. Te liñ ci kii lépp itam waxtaan nañ ceeg yenn boroom xam-xam yi ba tënk ci. Kon loolu rek la ñu jàllale. Laaj bu njëkk bi mel ni dafa laaj njëriñul julleeg mbooloo. Julli day loo xam ne suñu boroom a ko farataal ci bépp jullit, mu war koo taxawee, muy koneel lislaam. Yonent bi waxoon ne ku ko taxawal, taxawal nga diine, waaye ku ko màbb, màbb nga diine. Am fu muy waxe ne ëllëg yowmal xiyaam moom la ñu njëkk a càmbar, bu baaxee lépp mën nañ koo ñàkk sax a xool, waaye bu baaxut du ñu am yaakaar ca la ca des. Kon julli lu am solo la. Ñaareel bi, julli ci mbooloo nag gën a tee am solo, ndax yonent bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne boo jullee yow rek mën ngaa am benn tiyaaba. Tiyaaba boobu nag mën nañ koo ful sax ba 10 wala lu ko ëpp, waaye boo jullee ci mbooloo mën ngaa am 27 yu tegu ci benn tiyaaba boobee. Loolu tamit buñ ko fullee daa mel ni dina bari lool. Kon julli ci mbooloo moo gën fuuf julli yow kese. Waaw, te wirdu wi sëñ Mbàkke doon wax léegi nii da caa bokk ci ay sartam. Sëñ Tuubaa ne na ngay julli ci mbooloo, lu dul jigéen wala koo xam ne dafa am ngànt. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, tontu bi leer na. Mbokk mi itam dafay laaj ni ndax ñaari ràkk yi fajar bu weesoo ndax dees na ko fay?
Waaw, sëñ Abdourahman, ñaari rakkaay fajar dafa bokk ci sunnaay julli yi nga xam ne dañ koo feddali. Nga xam ne buñ ne sunna suñu feddali nag daanaka tuut mu nekk farata. Waaw, moo tax bokk na ci sunna yi nga xam ne bu la faatee dañoo sàkku ci yow, rafetlu ci yow nga fay ko, ndax rek feddali ko gu mu feddali ko. Faat gi nag mooy niki ñu tey jii bu ñu noddoon fajar nga juum njëkk a julli suba, bu boobaa day mel ni fajar ga daal dina lay faat.
Faw nga bàyyi ba mu leer ba jant bi génn ba tolleeg xulasu rumx, mooy catul xeej, nga dal di julli ñaari rakkaay fajar, wala li dàmbalee foofu ba balaa une heure di jot, waaw, diggante kii nu mu tuddati, yoor yoor yeeg yooyu nga fay ko. Naka noonu ki nga xam ne bi muy jóg boobu bët set na, mu julli suba, bu boobaa maanaam balaa muy mën a julli fajar faaw rek mu bàyyi ba jant bi fenk ba toll comme noonu ñu ko waxee, jàpp yoor yoor ba zawal. Kon sëñ Abdourahmane.
Jërëjëf sëñ Saalihu, tontu bi leer na. Mbokk mi itam dafay laaj ni lan mooy àttee ki nga xamante ni day julli, moom daa farlu si julli, waaye nag la ca doy waar mooy du soññ waa këram suñuy taxawee julli. Kooku lan mooy àtteem ci lislaam?
Waaw, ki nga xam ne comme niñ ko waxee woon bi ñuy tàmbali léegi, julli daa war bépp jullit. Kenn ku ne nag Yàlla dogal na comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ba ne kenn ku ne sàmm nga ci sa bopp, di sàmm ci ñii la Yàlla dénk nga doon seen kilifa, te ëllëg dinañ la laaj naka nga ko sàmmee woon. Loolu di gën a dëgëral ayab alquran bay wax ne qu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen fegal seen bopp safaan ba mooy safaanub àjjana, waaye na ngeen ko fegal seenu njaboot. Waaw, mel ni ku ko gën a leeralal ne buñ mel ni buñ ko bëggee fegal suñu njaboot ci naka la, mu ne waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha, na nga góorgóorlu ci julli yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaag bépp jullit, na nga ca muñ ci jooxe ko, waaye na nga koy diggal sa njaboot. Kon day mel ni ki nga xam ne day góorgóorlu ci julli te di ko diggal ak njabootam, daa mel ni bu ko suñu borom sasoon 100 amagul sax 50, ndax daa war a jàll jàlleeg njabootam. Waaw, bu jàllee moom kese mën naa am jafe-jafe ëllëg yowmal xiyaam ca kanam suñu borom.
Jërëjëf sëñ Saliou, moom la aaya bi di wax ni waqifuhum innahum mas'uluun. Nit ki bu ñëwee ëllëg jëf lu baax doon góorgóorlu si boppam, waaye bu demee ba war a texe njaboot gi danañ taxaw ne suñu borom kooku nan ko taxawal, ndax moom war nañ ko laaj, ndax bu daan def daawunu wax, daawunu digal lu baax lim doon nekkee. Waaw, sëñ Abo am na lu mu ci bëgg a leeral.
Am na ko mos a laaj sëñ mag bi, ne ko soxnaam saa bu ko julli loo day bañ, nu muy def, ndax da koy bàyyi wala? Mu ne ko saa booy julli ne ko ñëwal ñu julli, saa boo bul tàyyi benn yoon. Bu demee ba nanguwul nag, bu ëllëgee nga dem fa ñi doon julli dem, moom moo dem fa ñi doon julli jëm.
Allahu akbar. Kon mat naa bàyyi xel. Kon la war nit ki rek mooy nay digle bu mu noppi mukk, deel digle lu baax tey tere lu bon. Jërëjëf sëñ Abo ci leeral yooyu, jërëjëf sëñ Saliou. Mbokk mi it day laaj sëñ Saliou, lan mooy àttee ki nga xamante ni ci weeru koor dafa amee janaaba waaye dafa yeexe sangu ba fajar gi weesu, kooku lan mooy àtteem?
Waaw, sangu janaaba dafa bokk ci li nga xam ne dafa war ci ki ko amee. Ñu koy tuddee sangu farata, muy loo xam ne soññee nañu lool ci gaawe ko, ndax ak laab liñ doon waxtaane léegi mooy ak murit daa bokk ci la ca jiitu. Waaw, minha silaahuhumu wa huwa alwuduu allazi yanfi najasaati. Maanaam ak laab rek foo toll di laab, sëñ Saam doon na ko wax, dëkk ak laab, néewal say wax, néewal say nelaw, néewal say lekk, mu ne yoonu tarbiya ngoo. Kon dañoo sopp ci nit ki mu di ko teel a def, ndax sax dem nañ ba wax ci wàllum médecine, koo xam ne dinga ko di gaaw di def, mettitu ginnaaw du la bari lum lay dal. Kon baax na lool saa ku am rek dal di koy fexe mu dañ ci yow. Lislaam nag mettiwul lool, ndax yenn saa yi ndox mi mën naa sedd wala am yeneen i jafe-jafe tax doo ko mën a dal di jëfandikoo. Bu boobaa may na la ruxsa nga mën a bàyyi ba bët set ba nga mën a jëfandikoo ndox moomu nga jëfandikoo ko, nga xam ne xëy gi ngay xëyaale ak janaaba yàqul sa koor. Waaw, waaye nag fexe ba teel koo dindi lu ñu sàkku la, rawatina nag bu julli jotee moom, te amoo leen ngant rek da nga ko war a dindi fexe julli.
Kon loolu lañ ciy tontu. Waaye nag duggante ak koor gi, maanaam janaaba fekk nga xadd ba noppi yore ko ba ñu ne jàpp jot na nga yore ko, loolu yàqul koor. Waaw, yaakaar naa loolu la ci jubluwoon, daa mel ni ku ko leeral.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, leer na. Mel na ni kon julli ga mooy farata gi nga xam ne waru kaa wees, waaye bu dee koor ga yàq ko, waaye li gën mu deel ko def ndax julli ga, waaye yàqul koor ga. Jërëjëf ci leeral yooyu. Kii day laaj ndax salaire, maanaam nit ki xam day liggéey, ñu koy fay weer wu dee, muy liggéey ba retraité day am, wala nit ki jóge fi, ci ginnaaw googu njaboot ji ko donn, am na loo xamante ni da koy faral di jot mu jëm ci ay soxnaam wala ci doom yi nga xam ne majeuragun. Ndax loolu dees koy, naka la ko islaam gisee? Ndax dañ koy séddale njaboot ga, wala loolu jaar na yoon, nga xam soxna yi rek, am na ñeneen ñu fa ne ñoo am, waaye soxna yi rek la jëm? Loolu lu ci lislaam wax?
Waaw, bu ko defee maanaam day mel ni loolu day jëm ci lu jëm maanaam wàllum loi bi am ci réew mi, maanaam wàllum fonction publique daal, wàllum fonctionnaire yeeg yooyu. Ñiy liggéey ci état bi dañuy faral di am salaire boo xam ne moom lañ leen di fay ci li ñuy liggéey ngir seen coono. Am ci loo xam ne nag dañu leen koy jox ngir mu jëm ci seen njaboot, niki ñuy jox loo xam ne day jëm ci sa doom yi nga xam ne amaguñu 18 at, mënalaguñ seen bopp, wala loo xam ne day jëm ci soxna si nga xam ne mu nga ci kër ga di la toppatoo wala yu demee noonu. Yooyu bu dee li jëm ci nit ki ngirub liggéeyam, loolu moom mu nekk fekk mu ñàkk fee nekk alalam la, lu ca génne muy pension, muy nu mu tuddati, retraite, lépp rek incha allah, maanaam bu fi bàyyeekoo dañ koy séddale ak njabootam, ndax ab liggéeyam buñ ko fay la. Bu fekkee ne nag dañu ne nañuy jox doom ji nangam ngir ca ay atam, loolu warlul ko seen bopp ci réew mi, ndax loolu buñ ko warlulee fonctionnaire yi tamit dañ ko yeme ci fonctionnaire yi rek, waaye képp ku nekk kii nu mu tuddati, citoyen ci réew mi da leen a waran ci moom. Waaw, boo demee ci réewi tubaab yi loolu daa mel ni dinañ ko gën a yaatal, nga xam ne képp ku gane àddina dinañ ne amal nañ la nangam ba ngay am nangami at. Loola nag loola ci ab xàqam la ci réew mi. Waaw, waaye nag bu dee sab liggéey moom li nga ci amee, nga fekke nga ñàkk a fekke, dañ ko war a séddale ki kenn ku ne am ca la nga ci war a am. Ndax yenn saa yooyu dinañ ko faral di jox soxna yi, fekk na nag am na ñu leen gën a yittewoo loolu ca soxna ya. Waaw, soxna soo xam ne bari na alal, ñu di ko jox sa pension boo xam ne ci sa salaire lañ ko doon dagge di la ko dencal, bàyyi sa njaboot yoo xam ne ñu ngay souffrir di am jafe-jafe, loolu daa mel ni day dàqonteeg miraas gi nga xam ne moom la alxuraan digle. Bismillah sëñ.
Jërëjëf sëñ Saliou. Kon daal nit ki ba muy dund di liggéey la ñuy dagg ci salaire am di ko dencal ngir bu retraité. Kon loolu bu bàyyee njaboot ñoom ñëpp a ci am àq. Waaye comme sunu loi réew mooy doxee noonu, waaye loolu charia boo xoolee doxewul noonu, ndax dañuy jàpp ni ci moomeelam la, lii ci ñëpp la war a jëm. Jërëjëf ci tontu woowu. Kii day laaj itam ni ndax azakay koor, muurum koor, ki amul dara ndax war na ko? Ki amul dara ndax azakay muurum koor war na ko?
Waaw, azakaay muurum koor ci ni ko xadis bi waxe, dafa wax ne yonent bi moo ko farataal ci bépp jullit, bépp jullit, muy ndaw wala muy mag, muy sax ba ci ki nga xam ne dañ koo moom muy jaam, soxna yeeg góor ak jigéen ñëpp bàyyiwuñ kenn, ñëpp la war. Nga xam ne ku ko mënta génne dañ la koy génneel. Bu ko defee ki nga xam ne maanaam dafa amut, nga xam ne bu ko joxee rek mën naa yalwaani suba wala yu demee noonu, kooku dañuy wax ne mën na koo wàcc lu dul ci kaw ne tey jii bu ko lebi woon feneen, buñ ko ko lebalee ba mu joxe ko, mu ngi xalaat jamono neex ci kanam mu mën koo fay. Bu boobaa farata ji day tegu ci kawam ba léegi. Ndax nee nañu ñoom boroom xam-xam yi, ki nga xam ne daa am di ko joxe day sellal alalam, waaye ki ñàkk di ko joxe day tax sax mu am. Waaw, kon daa mel ni azakaay muurum koor moom farata la joo xam ne lislaam da cee bàyyi xel lool. Daanaka sax moom la gën a mettil ci farata azaka ji ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Saliou. Mel na ni koor sunu borom li am sallallahu sax ni daf koy aj Diggante asamaan ak suuf, feek nit ki génnewul azakay murum kooram, koor gi du mën a yegg ci suñ borom subhaanahu wa taala. Kon su ko defee na ko ñëpp gaawe. Kii day mbokk mi day laaj ni ndax dagan na nit ki su ko Yàlla nattu woon bam sàggan ba am ak keneen, am ak jigéen doom, ndax doom jooju bu doon jigéen la, dagan na mu denc ko muy soxnaam? Ndax loolu dagan na ci lislaam?
Ah, lislaam daa mel ni comme na ko aaya ba waxee rek, daf ne daa yónni yonent bi ngir mu daganal leen yu, mu daganalal leen yu teey yi, waaye araamalal leen yi nga xam ne yu kii la, yu sellut la. Waaw, bu ko defee, xëy na boo ñëwee ci aaya bi nga xam ne day araamal ci ñennati jigéen ñi ne waruñu leen a denc, ñennati soxna yi, tudd ca kii nga wax. Waaye nag fuqahaa yi gis nañ ne maanaam ki nga xam ne dafa am doom ak nu mu ko amee rek, benn mu jaar ci ak denc wala mu ñàkk cee jaar, kooka dañ koy, bu dee ci denc ci wàllum buntu sëy, dañ koy jàppe doomam rek. Waaw, day dal di araam ci moom. Ndax fi mu nekk nii lislaam moom, fi mu ne diggante sëy ak miraas day faral di am ay wuute, nga xam ne yenn saay ñu dàq dara ci baabul nikaax, saxalaat ko ca baabul miraas. Bokk na ci lu demee ni ibnul xaamisa wala bintul xaamisa, dañ koy faral di dàq, waaye day doon na way juram. Waaw, nga xam ne yooyu ay mbir la yoo xam ne mën nañ koo dàq fee, ñëw saxal ko fii. Waaw, sëñ Abo.
Sëñ Abo, bismillah, sëñ Abo.
Ci jamono yi ñu toll, dañ ciy dégg lu bare bare ci ay masala yu bees yu ñuy génne, yoo xam ne day wuteeg lañu xamoon. Te ñu koy wax ay boroomi xam-xam lañ, dañuy wax ne am na fuñ ko jëlee. Loolu itam lu wér lay doon, day am fuñ ko jëlee. Waaye ndax fa ñuy jëlee masala yooyu la fa nekk lépp wér, la fa nekk lépp mooy lu ñuy jàpp di ko jëfandikoo? Déedéet, demewul noonu. Ndax bu ñuy jàngatee téere yi fiq yi, da ngay bari masala yu ñu lay wax yoo xam ne dañ koy indi ba pare, ca sarxu ba boo xoolee ñu wax la ne la hada xawlun daxifun, ñu ne la lii de nit wax na ko, waaye nag wax la joo xam ne ju doyadi la, du wax ju ñuy jàpp. Loolu dama ci joxe benn misaal. Masala bi ñuy wax nit ci boppam, jëmmi nit, dañuy wax ne laab na. Ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax ne laab na ci jamono ji muy dund ak gannaaw bu faatoo, jëmmam laab na. Am na ñuy wax ne jamono ji muy dund rek la jëmmam laab, waaye bu faatoo jëmmam néewam sobe la. Waaye loolu boo demee ci sarax yi dañ lay wax ne la ñiy wax ne sobe la xawlun daxiif la, wax ju doyadi la. War raajix, li gën a wér gën a lëng mooy taxaaratuhu, mooy laab na. Su ko defee nag masala yu mel noonu du doon masala yoo xam ne yu ñuy jàpp la, maanaam masala boo xam ne dañ ne wax ju doyadi la, wala masala la boo xam ne am na raajix, maanaam lu gën a lëng loola, masala boobu dañ koy teg nële, jël raajix ba. Raajix sax day am leneen lu ci topp, mooy da nga gis ñu ne raajix sax dana am arjax. Masala bi mën naa wér waaye ba noppi am lu ko gën a wéraat sax. Su boobaa dañuy jàpp raajix ba, dañuy bàyyi raajix ba dem ca arjax ba. Yooyu day ay yu mat a bàyyi xel. Te daxif boobu am na lu ko gën a doyadi, mooy xarib. Mooy léeg-léeg nga dégg masala boo xam ne waxuma la daxif waaye xarib lay doon, maanaam masala bu tumuranke boo xam ne kenn koy wax wala ñu néew koy wax, muy masala bu tumuranke boo xam ne daanaka léeg-léeg sax ñu andi ko ci ab téere saxal ko ca téere ba, buñ koy muulaat duñ ko andiwaat, masala boobu duñ ko ci andi ndax doye di gum doye di wala tumuranke gum tumuranke tax na. Kon masala yu mel nii da cee bari. Te masala bi dafa wax ne denc doom ju jigéen joo xam ne ci njaaloo nga ko amee. Man jàpp naa ne Alxuraan atte na ko, xurrimat alaykum ummahaatukum wa banaatukum, foofu banaat rek la wax, teqalewul. Waaye dama jàpp ne ci balaa xam Alxuraan bu fekkoon ne am na teqale dana ko teqale. Lu tax na ma boo demaatee ci jeexantalu aaya ba am na fa masala bu ñëw boo xam ne na mu ko teqalee mooy doomi jiitle. Dafa wax ne seeni doomi jiitle arab nañ leen, waaye Lati fi min nisaikum allati daxaltum bihinna, daf ne seen doomi jille yi nga xam ne da ngeen leen a am ak seen soxna yi ngeen sëyal, yi ngeen joteel, fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum. Gis nga masala boobu ni mu ko leerale, nga xam ne bu ne woon rek min nisaikum allati daxaltum bihinna mu doy, waaye yemu ci sax, nga xam ne mën nañ caa dégg ne kon bu jotee amut, waaye mu ne fa in lam takunu daxaltum bihinna, mu leer, masala bi leer. Kon loolu ci bannaat boobu foofu dañ ko ci dégg, suñu borom teqalu foofu. Loolu day feeñ ci balaaxab alquran, nga xam ne lu mat a teqale rek dana ko teqale. Bu ko teqalewut ci nafsul aaya, da nga demaat ci beneen aaya mu teqaleel la ko. Waaw, kon masala yu mel noonu lu mat a bàyyi xel la, mooy masala yu bari yoo xam ne borom xam ne ñu ngi koy wax, indiwaat ko mu doon lu yees ñu ciy coow, te fekk ma nga ci téere yi dëgg la, waaye dafa am lu ko gën a wér. Raajix am na, arjax am na, muxtamat am na, am na lu ñuy sukkandikoo. Boo yenn masala yu bare bari boo koy jàng nii ci tasawudu sixaar ak jawhar, dañ la ci jàngal benn masala boo xam ne yow masala ba noonu rek nga koy xamee, noonu nga koy jàpp. Waaye fi ne boo demee ca téere yu mag yi da ngay gis lu wute lool ak lañ la jàngaloon ci téere yu ndaw yi. Lu tax téere yu ndaw yi andi wuñ ko? Mooy lii dafa gën a wér, moom la ñuy sukkandikoo, mooy li am solo. Kon masala yu mel noonu itam yu mat a bàyyi xel la. Loolu daal moo ci doon sama xalaat.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa, leer na nañ, masala bi leer na. Yàlla na Yàlla barkeel ci tontu bi. Jërëjëf, yàlla na Yàlla barkeel. Leer na nañ ci mbokk mi doon laaj ak ñi koy déglu ñëpp. Mbokk mi day laaj ni ndax azaka war na koo xam ne dafa amee bor, koo xam ne dafa amee bor, ndax azaka war na ko?
Waaw, ñu ngi jaajëfal Cheikh Mamadou Mountakha ci leeral gi. Dëgg fa Yàlla gën naa leer nañ. Bu ko defee maanaam ki nga xam ne dafa amee bor, ndax azaka war na ko? Maanaam wàllum bor ak azaka daa am ñaari mbir: ki nga xam ne moo leble bor bi ak ki ko leb. Ki nga xam ne moo leble bor bi, dañuy wax ne bu génne azaka ci alalam, day génnewaale bor boobee, ndax xaalisam la, te am yaakaar ne des na ko fay. Ñaareel bi, ki nga xam ne dafa amee bor, mooy ki ñu lebal, kooku moom azaka nekkul xaalis rek, dafa am azakaay kee muy xaalis ak wurus muy or, am azakaay jur ak mbay ak yu demee noonu. Bu dee azakaay jur ak mbay nga xam ne du xaalis ak kee, azaka jooju moom bor ak ñàkk bor ñoo ci yem, dañ koy génne. Bu dee azaka joo xam ne nag wàllum kee la, ci ñi nga xam ne miinuñu baat bi rek, mooy xaalis ak or niñ ko tudde léegi. Azaka jooju ki amee bor ba noppi mu war ko mu génne ko, bu fekkut ne borom bor bi da koo taxawu wala dig ba mu ko joxoon ne ko bés sangam bu jotee nga fay ma sama bor, loolu lépp amu ci, waaye am na ci yolomal, bu boobaa azaka jaa war a jiitu mu génne ko doog a lijjanti lu jëm ci bor ba. Bu fekkee ne nag taxawu nañu ko ne ko faaw nga fay ñu suñ bor tey jii, wala dig ba ñu joxante woon daal di jot, bu boobaa day mel ni azaka fay bor ba day jiitu joxe azaka ja. Waaw, ndax lee nga xam ne dig ba jotagut, dugg seegut, te lii alal ji yaa ko moom, te at mi wër na ko ba yegg siwaat, waaw, te mu nekk sag moomeel, waaw, da nga ca war a génne azaka. Waaw, boo ca génnee azaka, lijjanti bor ba ginnaaw ga. Bu fekkee bor bi la tamit, liñ ci fàttee leeral mooy boo ko fayee ci alal ja nga yore, da ngay xoolaat la ca des ndax mat na nisaab. Bu matee nisaab bu ñu war a génne azaka, nga dal di koy génne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaw sëñ, jërëjëf sëñ Saliou. Waaw, kon kii tamit day laaj mbokk mi, mu ne ndax atte ki nga xam ne dafay tere soxnaam dafa feebar, waaye day bañ soxna si dem ci docteur pour faju, kooku luy atteem?
Ki nga xam ne dafa denc soxna, daa am ay àq yu ko war ci moom. Àq yooye li ci gën a siiw mooy dëkkal ko, solal ko, lexal ko, dëkkoo ko. Loolu di lexal ko nag day mel ni lekk moom ngir dund la, ngir nit ki mën a des di dund.
Naka noonu bokk na ca àq yooyu da nga ko war a aar. Naka noonu ak wéram yaa ko war a saytu comme ni nga war a saytoo sa wérug mboolem njaboot. Kon kooku laata muy bëgg a dem benn fajukaay sax, yow yaa ko war a yóbbu mu dem faju ji. Waaw, waaye nag jar naa xool itam lan moo tax mu koy tere mu faju ji, ndax daa am hôpital bu mu ko tere, wala daa am docteur bu mu ko aaye, wala lan la. Waaw, loolu tamit lu mat a xam la. Wala jëmmi faj ci boppam la ko aaye. Jëmmi fajum kese nag moom kenn du ko aaye kenn, ndax farata la ci ki wér di mu faj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, leer na nañ. Kii it mbokk mi day laaj nga teqaleel ko diggante hadiya ak sadaqa, maanaam hadiya ak sarax, lan mooy teqale, nga teqaleel ko ko.
Waaw, laaj boobu tamit di laaj bu am solo, nga xam ne xëy na dina laal ci sharia sax, waaye fi muy gën a dugg mooy buntu tasawuf li sëñ Abo doon waxtaane léegi. Muy diggante sarax ak addiya. Sarax moom mooy loo xam ne rek nit ki da koy yëkkati ci coobareem jox ko ku ko aajowoo, yittewoo ko lool. Nga xam ne bu ko ko joxee rek daa mel ni mën na ko caa ñaanal ñaan gu am solo. Nga xam ne sarax nag lu yaatu la, lu demee ni azaka danañ ko faral di tudde sadaqa. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alayhim, ba aaya ba jeex. Kon azak sarax mooy rek jox ku yittewoo. Bu dee addiya nag ci wàllum sharia rek mooy yëkkati loo xam ne da nga koy jox sab xarit wala sab soppe wala sa mbokk ngir rek ab xolam sedd, teraanga. Loolu nag muy lu sax ci sunna ni nga xam ne noonu la sarax saxee, ndax solo nañ ci yonent bi ay xadis yoo xam ne lépp day jëm ci loolu. Bokk na ca li yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam: tahaadu tahabbu, da bu ngeen bëggee soppante da ngeen di addiyaalante. Te nañ fàttaleku ne waxoon na ne jullit du gëm lu dul ni daa bëggal mbokkum jullitam la mu bëggal boppam. Kon ki nga bëgg sa cofeel gën a yokk ci moom, da war nga koy addiyaal. Bu dee nag ci wàllum tasawuf, addiya moom da gën a kaweeti, ndax mooy liy dox diggante nit ak ub sëriñam. Sëriñ bi wax na ko ci bayit bu am solo boobu nga xam ne daa booleeg murit ndamb ko, mooy bayit boobu ci xuqal bu kaaw: tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Nga xam ne li sëñ Abo doon waxtaan léegi day dugg ci bayit boobu ba jeex ci tàkk. Waaw, tuuba mu ne ajjana ñeel na abd, nga xam ne daa jiital abd doog a wax murid. Kon bala ngaa doon ab murid moom da ngaa doon ab jullit bu sotti, mooy abd, abdullahi. Waaw, doog a doon ab murid saadix nag doog a ñëw lafu ca mu gën a mat. Waaw, yooyu nag li koy maye ñett boo ci def rek, ni ko sëñ Abdou Lahad doon firee, daal di ngay amub murid saadix. Nee na yéen nag yëpp ngeen boole di ko def. Waaw, bi xidmatin, liggéeyal sëriñ bi, aw bi xobbin, sopp ko, waaw, ba mu xañ la sa sago, waaye aw hadiyaati, di ko addiyaal. Am na ku waxoon nag ci mag ñi daa mel ni ne addiya ni mu kawee sarax mooy ki ñu jox addiya ni mu kawee ki nga xam ne moom la ñuy jox sarax ba. Waaw, te addiya nag yëfi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ak ay donom, ak sëriñ bi ak ay donom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Saliou, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi te yokk ko te gën la dëgëral. Yaakaar naa mbokk yi yooyu mooy doon laaj yi nga xam ni tukkee woon na ci mbokk yi. Waxtu bi nag moo nu xaw a njett rek, moo tax ñu tënk ko noonu, donte amoon na benn benn yu ci des, waaye incha Allah buñ dajawaatee ci jotaay bu mel nii dees na ci ñëwaat gën ko leeral incha Allah. Kon yal na Yàlla barkeel. Waaw, sant nan bu baax ci tontu yu am solo yooyu. Yàlla na suñu borom yokk xam-xam baax a baax. Ni ngi sant tamit sëñ Abo ci waxtaan bi, di sant mbokk yépp comme niñ ko waajalee woon ni nii la ñuy tënkee jotaay bi ci waxtaan ak tontu ay question. Yaakaar nañ ni yeggal nan ko. Di sant sëñ Muntaxa baax ci taxawaayam ak sëñ Abdoulaat raqam, di ko ziyaare bu baax a baax.
Moom it ci taxawaayam ak ci nekkam gi mu nekk ci wetu sëñ Muntaxa di ko jàppale ci lépp. Boobu ba tey bi mu xalaatee bis yi saa su nekk di ci ànd ak moom, ni ngi koy sant Mbàkke baax, di ko ñaanal Yàlla mu yokk taxawaay bi, di sant mbokk yi tamit yi nga xamante ni bàyyeekoo nañ fa sori. Ñoom ñëpp ni ngi leen di sant, ñoom sëñ Abdou Latif, sëñ Mourtala, sëñ Bolle, sëñ Mamor ak mbokk yi doon def waxtaan bi tamit, sëñ Mbàkke Jóob Xudar, sëñ Saalif, ñu ngi leen sant baax, di jéggalu bu baax a baax tamit sëñ Tàkko ci jotaay bu yàgg bi. Mbàkke di ko jéggalu baax, di jéggalu baax a baax, di dogal ngant bu baax comme ni ñu ko waxee woon ci toogaay bu yàgg bi, di sant mbokki waa dëkk bi ci teewlu gi ak bëgg gi ak safaw sëñ Muntaxa gi, ndax ñoom ñoo ko waxal seen bopp, fa mu leen jëmee fu baax la rek. Te Sëriñ Tuubaa la ma waxoon sànq, za naf'in bila darar, nit ki lépp luy njariñam lu àndut ak lor war naa gaawe jëm ci. Te sëñ Muntaxa ñun ñii si loolu lañ ko xam, biñ ko xamee ba tey ci yoon ba bëgg xam-xam, bëgg lu baax. Kon loolu yaakaar naa wax ko li arab di wax ni taxsiilu xaasil la, wax li fi waxaat répété waat wax la rek. Waaye loolu Mbàkke, Yàlla na suñu boroom yokk fan yi te def la nga sut maam ya fan, te yoon wii nga nekk di dundal lislaam, di fexe mu tasaaroo ci gox yi, Yàlla na suñu boroom kàttanal la ci bu baax a baax. Waaw, ni ngi koy sant baax, di sant di gërëm ñëpp. Xam naa ngir xataay waxtu bi rek dañuy jox sëriñ Abdou Lahad raqi sëriñ Muntaxa. Su ko defee moom day wax ci kàddu sëñ Muntaxa. Su noppee rek, jotaay bi yàgg na lool, nu jox sëñ Tàkko mu ñaanal mbooloo bi ñu mën a yeggali ñeen yeggali jotaay bu baax. Waaye comme sëriñ bi jotaay bi yàgg na ci moom, nu jox ko mu defal nu ñaan. Bismillah, sëñ Abdou Lahad.